Ndeysaan, lu ne lañ leen di wax Baay Faal yi, waaye kenn du def lu baax te jëfoo luñ jëful ñoom Baay Faal yi. Misaal mi nag doy na sëkk ci ndogu yi. Tey ñëpp a ngi togg ndogu di joxe te royewuñ ko fenn fu dul ci Baay Faal yi. Jullit bee ngi togg ndogu di joxe, am na ñoo xam ne sax duñ jullit, ñoo ngi koy jëfe. Loolu tur bu ne lañ koy tuddee ngir bañ a fësal ni Baay Faal yi la ñuy roy. Waaye lu leer ba leer mooy Cheikh Ibra Fall noonu sama yoon bi ku ci seyut danga ci njaalu, maanaam ku bokkul sax ci moom da nga roy ay jëfam boo bëggee lu baax. Ndeysaan, lu ne lañ leen di wax Baay Faal yi, waaye kenn du def lu baax te jëfoo luñ jëful ñoom Baay Faal yi. Misaal mi nag doy na sëkk ci ndogu yi. Tey ñëpp a ngi togg ndogu di joxe te royewuñ ko fenn fu dul ci Baay Faal yi. Jullit bee ngi togg ndogu di joxe, am na ñoo xam ne sax duñ jullit, ñoo ngi koy jëfe. Loolu tur bu ne lañ koy tuddee ngir bañ a fësal ni Baay Faal yi la ñuy roy. Waaye lu leer ba leer mooy Cheikh Ibra Fall noonu sama yoon bi ku ci seyut danga ci njaalu, maanaam ku bokkul sax ci moom da nga roy ay jëfam boo bëggee lu baax. Ndeysaan, lu ne lañ leen di wax Baay Faal yi, waaye kenn du def lu baax te jëfoo luñ jëful ñoom Baay Faal yi. Misaal mi nag doy na sëkk ci ndogu yi. Tey ñëpp a ngi togg ndogu di joxe te royewuñ ko fenn fu dul ci Baay Faal yi. Jullit bee ngi togg ndogu di joxe, am na ñoo xam ne sax duñ jullit, ñoo ngi koy jëfe. Loolu tur bu ne lañ koy tuddee ngir bañ a fësal ni Baay Faal yi la ñuy roy. Waaye lu leer ba leer mooy Cheikh Ibra Fall noonu sama yoon bi ku ci seyut danga ci njaalu, maanaam ku bokkul sax ci moom da nga roy ay jëfam boo bëggee lu baax.